Waxat Abidjan, Treichville, fa mbir ma xewoon, ay Koumassi, ay Yamoussoukro, maanaam tey jii dafa dem ba daj Côte d'Ivoire, te Côte d'Ivoire ñoo ñu ëpp, te fam xewe woon dafa sore woon lool. Lenn rek laa lay jox exemple, mooy tey jii xolam mbas mi fan la jógee? Chine. Chine moom fu sori la, te lii mi ngi xewee Dakar gii rek. Nañu delloo ci sunu xel te xam ne jàmm ci la lépp xaj. Waxoon naa ko, jàmmay tax nga mën a naan sa ndoxum glace jaaxaan ci sab saal, jàmmay tax nga mën a dugg ci sab 4x4 dox fu la neex, jàmmay tax nga mën a lekk sa ceebu jën bu xong coy, jàmmay tax nga mën a takk sa montre bu rafet nit ñi di ko gis. Jàmmay billaahi wallaahi tallaahi, jàmm ku ko xamul ba ñàkk ko, billaahi da nga xam ne lu waay diwul rek jàmm ko gën. Voilà, lu waay diwul rek jàmm ko gën. Mais nit ñi xamewuñ ko noonu, parce que yii ngay gis nii nekk na loo xam ne li dafay gën a aggraver affaire bi. Ñi war a wax nga xam ne maanaam daanaka mën naa ne wax nañ, ak ñi nga xam ne tey jii waruñoo wax sax wax nañ, waaye ñi nga xam nag dañ ñu jiite, ñu leen xaar ci xel mu sell, mu rafet, mu set, ñu am nañu waxee mbir ngir mbir mi dal. Bu ko defee mbir mi mën a dal, ñëpp dellu si waat ci jàmm. Mais bu kii jógee wax fee, kee jóg wax fee, voilà, affaire bi dajewaat, mbir mi di gën di aggravé. Te Sénégal xaaruñu ko foofu noonu. Te gis nga ko tey jii, lu nit ñi xamul woon tey jii, internet bii ñu coupé donc mën naa ni wax dëgg Yàlla lu nit xamul woon Sénégal danañ ko xam, parce que internet dafa toll foo xam ne ñu bari ci leen liggéey, seeni activité yëpp ci leen koy def. Voilà, transaction yi ngay gis ak yëpp ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mbir mi ci internet bi la nekk. Kan buñ ko coupé, loolu day nekk loo xam ne ni kon la ñu bañoon ñu xam ko sax dinañ ko xam. Nañu dellu ci suñu xel, nañu xam ne am réew kenn du ko caaxaane, ay mag duñu caaxaan. Adji Sarr yóbbee nañu loo xam ne nii lii mu def nii, ah baax na, parce que lii problème bi mooy lii lan moo ko ci dugal. Ay privilège la bëgg. Ab tukki, tukki mooy lan? Tukkil mooy lan? Foo mën a dem ci àdduna fi gën a neex nga fay dem di fa dund sa réew, nga dund sa réew lu neex moo ko dàq. Ay passeport diplomate loolu du dara, nit ñoo ko def muy dara. Moo tax matériel ak matière yooyu noonu moo leen yóbbee ay musiba, ay kër yu rafet ak ay privilège. Te yow xoole, yow boo dajaloo yi yëpp, yow xuma ba xam da nga gont dem barsàq wala da nga xëy dem barsàq, nga bàyyi ko fi nag dem foofu ay duma di la fa xaar. Te foofu moom amul daw, amul rëcc,